Kenn du ko bàyyi kenn. Mën nañoo jël preuve ci Alquran, ndax Ibrahima boo ko borom na too bi kalimaatin fa atamahunna. Ah, xaala mu ne ko nag ini jaa'iluka linnaasi imaaman. Rëbboom ba du laaw de, rëbboom ba moo ne ko def naa la yey élimaan ci nit ñi. Ah, Ibrahima nag bëgg caa boole, mu ne womi Ibrahima ko womin surete ak nga boole ci samay sët. Mu ne ko deet, laa yanaalu ahdi az-zaalimoon, du am mukk li ma la dëxal ne da nga nekk xalifa, xilaafa gi keneen du ko am, ñoom tooñkat te doon tooñ duñ ko bokk de. Ma ne waaw, luy tooñ ji? Ndax tooñ yi saa yi bëri mooy wàññi am ne, waaye tooñ saa yu xaalis taqee tilim tooñ na. Léegi nag ku setee ni xilaaf bi setee set wicc muut moom daf ne man damaa juddoo set, alhamdulilahi nasatu taahira, man damaa juddoo set. Kon nag yow ana benn xalifa bu juddoo set ni mu juddoo set nga am? Kon nag kan moo ko mën a ut ci leen place? Kon nag Alxuraan moo seede lii ngeen di wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.